Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokk taalibe yi, mbokk am di jàmm yi, suñu soppe, suñu xarit ak képp ku ñuy suivre ci chaîne YouTube bii di Mystique Licite 5995. Man seen mbokk taalibe, seen soppe, seen xarit, sëñ Abdoulahi Wade Ndiaye, fas yéene ñëw ak yéen tey, baaxee leen yoon wu am solo ci salaatu ala nabi, yoon woo xam ne yoonu kimiyaawu la def gis. Yoon la woo xam ne nag kimiyaaw nag buñ ko waxee xaalis rek taxu koo jóg. Kimiyaaw buñ ko waxee maanaam mboolem xaajo bu doomu aadama di soxla rek moo ngi ci biir kimiyaaw. Su ko defee nag kon lii ñu leen fas yéene baaxee dana dox ci wàllum xaalis, dana dox ci jaamu Yàlla, dana dox ci wilaaya, dana dox ci faju xaajo. Yoon la woo xam ne sax daanaka am na ñoo xam ne bu ñuy dugg xëlwa ci la ñuy duggee xëlwa, daanaka ci la ñuy fajee seen soxla yépp. Yoon wi nag neexut a saxal ndax du ñëpp am jot temps wu toog di def yenn jotaay zikkar yi, waaye yoon la boo xam ne képp koo xam ne mën nga ko saxal, soxlawul ngay wuti dara ci ay tur Yàlla ak yooyu. Moom képp boo ci yemee, lépp loo bëgg a def mën nga ko ci def. Surtout jamono jii nag nga xam ne koo dégg moo ngi naan paasu màggal lañ soxla, jox leen ñu paasu màggal, paasu màggal, dëkk bi dafa métti te loolu ñëpp xam nañ ko. Lii ku ko jëfandikoo 3 fan wala benn fan sax amaana ci sa ijaaba ak sa sell, Yàlla dana la may lépp loo soxla woon ci xaalis wala comme Yàlla fajal la ko incha allah rabbi. Yoon bi nag nii lañ koy doxalee: da ngay jàng fatiha benn yoon, jàng astaghfirullah 100 yoon, jàng salaatul ummi muy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam 100 fois. Soo paree nga daal di jàng yaa zal jalali wal ikrami 100 fois. Soo paree nag nga daal di zikkar sallallahu ala Muhammadin, nga xam ne salaatu bu ñëpp xam la, salaatu bu gaaw ndax moo toll urzuq nii. Kon lu ko gaaw ci risque gënul am. Waaw, lu ko gën a gaaw ci risque rek daanaka amul. Booy seet salaatu bu mën la ci wàllu koom. Su ko defee nag li ngay zikkar ci salaatu bi, lim bi moo ngi nekk 6440. 6440 nag ñoo ngi ko jàpp ci jalaal, ndax jalaal 644 la, soo ko multiplier par 10 moo jox la 6440. Waaye jàpp nañ ko tamit ci faqultu staghfiru rabbukum, aaya boobu. Waaye bu boobaa doo tàmbalee faqultu staghfiru rabbukum, astaghfiru rabbakum ngay tàmbalee ba ci anhaaran. Boo ko xadadee da lay jox 6440. Su ko defee nag boo ko zikkaree ci sallallahu ala Muhammadin ba mu mat, nga daal di jàng aaya bi ci li mu jàpp astaghfiru rabbakum ba ci anhaaran, muy astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Nga jàng ko 11 fois. Soo paree nga daal di ñaan sa soxla yépp yi nga am. Boo soxla woon 1 million wala 1 milliard sax ñaan ko ci, ndax Yàlla li mu yor du jeex te pour ñun jaamam yi la. Soxla boo mënti am rek, moo xam xaalis wala lu mu mënti doon, nga ñaan ko ci. Soo paree nag nga daal ciy tegaat salaatul ummi bi nga tijji woon, muy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, nga teg ko ci 100 fois, def ko addiya yonent bi nag, daal di bàyyi tëj. Lii ku ko def balaa 3 fan, soxla boo mënti am, moo xam xaalis la wala aajo boo bëggoon ñaanal nit wala looy aajo booy sàq wala lu mënti doon rek, dana faju ci barke salaatu ala nabi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.